Nañu ngay def ay clip léegi, est-ce que du tàmm fayeeku bi moo tax?
Non, man chaque jour maa ngi ci Baye Fall yi, chaque jour maa ngi ci góor Yàlla yi, chaque jour que jëfee. Mais des fois nga fattu, da koy laajaale nii nii.
Mais kiosque bi mu ngi am ba tey, gars yi ñu ngi ñëw di.
Makkaan bi waaw, nambe bi, spaghetti bi, omelette yi yëpp am na ba léegi. Senge laaxi bi.
Mais waxoon tey français ngay wax. T'avais dit que t'allais parler français ce soir.
Non, suba non, man du ma tubaab. Sénégalais la.
Mais clients yi ni mu doon
ñu ngi ñëw bu baax. Ba Modou Moustapha Fall Senge.
Fall, c'est que tey dama ko indi woon, c'est juste pour mu conseil ñu.
Pathé Suus.
Pathé Suus.
Man de moo taxoon man ne la indil ma.
Waaw. Mais Pathé Suus tamit.
Pili ak Waaw.
Kii da ko jox transport. Pathé xam fu mu dem. Mais dañ koy woowee Pathé bu Pampata Sarr.
Bachir.
Pathé, mais comme que ñëwul, pili pili dañoo bëgg nga conseil ñu Pathé.
Non, Pathé moom gàtt gàtt sunu xarit la boo xam ne moom.
Yaa ngi dégg.
Bakki Mamadou Moussa Fall, waaw, doo xam sax. Waaw, ngéwél ñu boole. Pathé moom mi ngi noonu rek, te Pathé kilifa la, te mag moom neexul yar. Pathé moom nañ ko bàyyi noonu rek.
Neexul yéen.
Dina yar boppam.
Plateau bi li ma ci bëggoon aw ma ko ci. Pathé Suus laa bëggoon mu toog fee, ñama xi toog. Bu ko defee ma bàyyi ko moom pili pili ñu waxtaan seen waxtaan boobu bu kenn du dugg.
Xaalis nga daw.
Mais vraiment Pathé tooñ na ma, mais maa ngi xaar ba émission bi jeex ba nga woo ma naan ma damaa réer wala dañ maa ramasse.
Bàyyi ko. dañoo sàcc Téléphone am.
Yii yëpp préparé naa ko.
Téléphone bi lañ sàcc.
Maa ngi xaar Pathé, lii yëpp préparé naa ko. Mais tey xam togg, xam lekk gu neex moo tax pili boo tegee lekk bu dugalee loxoom rek, li muy njëkk a laaj mooy ku togg, parce que bu juumee mu ne la juum na, bu jaaree yoon mu ne la jaar na yoon.
Gàtt gàtt man abaa tamit man ngéwél laa juddoo, yaroo fa, màggee fa, sama nday ngéwél, sama baay ngéwél, samay maam ngéwél, ñëpp ngéwél. Man lu neexul duma ko lekk. Man bu safee damay xam, bu saful man duma yow laal nii nii nii. Oppa moo togg loolu.
Da ngaa yuuxu.
Laaxi bi oppa la.
Ceebu kan la?
Woppa.
Léegi li ma bëggoon aw ma ko fii, 5 minutes rek laa fi bëggoon, 10 minutes balaa may dem ci Ada Boy ñu tëj émission bi. Donc damay kontaan, ah, sant gërëm, parce que plateau yu mel ni dafay neex ndax dañ leen di seetaan ci plateforme yi.